Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internetu Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar bu baax. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëgg lañ koy defee ak yéen. Gannaaw nag bañ leen toppalee cas bi nga xamante ne bi moom moo am fii ci Sénégal, muy mbirum borom ñaari tur yi, ba ñu nag am ñi nga xamante ne sax dañ leen see teg loxo, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Mame Ndiaye Savon yi. Coow li bëri nag loolee, mbokki internet yi, ba ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon dem defi li nga xamante ne moom moo di ay test bi nga xamante ne moom moo di test VIH, ñu xool ndax am na doomu jàngoro ji wala amul doomu jàngoro ji. Mbokk yi, gannaaw loolu Mame Ndiaye Savon wan nañu li nga xamante ne bii moom moo di ay testam. Mu doon nag li nga xamante ne bii geste la bi nga xamante ne bii geste noble la, je peux dire, parce que feebar bu duggee ci ab dëkk, ñëpp di ko laam-laamee ku ko am ak amu ko, ba yow si say employé sax ñu gis ñi nga xamante ne bii tey wax nañ ne am nañ li nga xamante ne moom moo di test bi. Li la war mooy nga dem saytu sa yaram, yóbbaale ñi nga xamante ne bii tey ñoom ñoo nekk ci biir foofu noonu, pour ñoom tam ñu dem defi saytuwaat seen yaram tam, pour ñu mën a xam exactement ndax doomu jàngoro bi dal na leen wala dalul leen. Ci biir loolu nag ñu gis ne ñi nga xamante ne tey def nañ li nga xamante moom moo di test bi. Balaa maa ñëw ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne moom tam def na testam, test bi négatif. Négatif nag mooy wane ne doomu jàngoro bi kii di Mame Ndiaye Savon amu ko. Rawatina nag ki nga xamante moom moo di jëkkëram def na nag refu responsable, ndax Souleymane boobu ngeen gi, Souleymane Dia moom moo di Fou moo tudd Souleymane Dia, moom la àndal. Ginnaaw bu mu àndeek Fou nag, Fou tamit def test bi ci li ñu wan, ci li nga xam, parce que ñoom ci li ñu wan rek, ci loolu lañ mën a sukkandiku. Gis ñoom itam, ñoom ñaar ñëpp gis nañ ne amuñu li nga xamante ne moom moo di doomu jàngoro bi. Mais nag dafa am li nga xamante ne bii tamit am na ñu si bëri nag ñi ngi dem di defi test bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon fréquenté kër Mame Ndiaye Savon, wala ñoom ñoo gën a jege Mame Ndiaye Savon. Ndax kat lu tax ñooñu di dem di gën a def li nga xamante ne moom moo di test bi mooy que ne dañ cee am ñaar ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp te ñoom am nañ VIH bi, te ñoom dañ doon fréquenté ci ki nga xamante ne bii moom moo di Mame Ndiaye Savon. Kon Yàlla mën naa def, mën na koo jaarale fu nekk sax, même bu fekkonte ne dañoo amul, amuñu sax laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am VIH, mën na leen jàpp ci ay objets tranchants yoo xamante ni mën na koo laal, moom mu ñëw laal ko wala dara. Looloo tax ñoom ñu ne ndëgam ñi ngi laam-laamee ndax am nañ doomu jàngoro bi wala amuñu doomu jàngoro bi, dem defi test moom moo gën a wóor. Mame Ndiaye Savon dem na defi test bi ànd ak ki nga xamante moom moo di jëkkëram. Def na nag yëfi kilifa sax laa ko mën a tuddee. Yëfi kilifa mooy nga dem yow en tant que jabar, mu wër na la yow tu as les moyens, mën nga def test bi, du la wàññi dara, nga dem yóbbaale sa jëkkër. Bu fekkente ne am ngeen test bi, kii bi, virus bi, ngeen jéem a xool naka ngeen ko organiser ba mu bañ a wàll keneen. Geste boobu geste bu noble la, lañ leen ci ñi leen ci remercier waat bu baax a baax Mame Ndiaye Savon ci geste boo xam ne def na ko. Nogoy Kara moom itam dem na defi na test bi. Bi mu ñëwee moom tam jël na li nga xamante ni bi tey moom moo di test bi, dugal ko ci ay page am yi nga xamante ni tey mooy wane ne lii mooy firnde ne moom def na test bi, test bi négatif na. Mu won ko Sénégalais yépp, wan ne moom yaramam amul doomu jàngoro bi, parce que ay médecins ñoom ñoo ko saytu, def test bi, toog mu toog xaar test bi génn, ñu wan ko ne doomu jàngoro bi amoo ko. À part loolu, Adji Mass moom itam dugal na li nga xamante ne moom moo di testam pour wan ne jaami ne leen kat, ah, jaami ne leen virus bi yegsiwul ci moom benn yoon, li nga xamante ne bii moom moo di sida bi. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ne bi tey mi ngi def buzz ci internet bi, ngi def buzz ci fi nga xamante ne moom moo di TikTok bi. Ndax man damay wax nit ki buñ la tuumalee wala ñuy wax ay wax yu sew ci suuf, demal nga wan leen ne kat, ah, man kat lii def naa ko, waaye lii moom moo ci fekk. Te j'en suis sûr et certain que ne comme li ñuy wax rek, bu fekkente ne nit dem na defi test bi mu am doomu jàngoro bi, moom dina xam exemple nan la mën a def ba bañ a wàll nit ki doomu jàngoro bi. Tey loolu moom moo indi ñi si kaso bi yëpp, loolu moo indi, parce que dañoo xamoon ne dañoo am doomu jàngoro ba pare di ko wàll li nga xamante moom moo di nit ñi. Li ci garaaw mooy ñu si bëri dañuy am doomu jàngoro sida, waaye ñoom pour ñoom sida bi du dara, parce que defu leen dara actuellement, parce que sida bi dafay dem lu yàgg, day dem ba mu yàgg, day dem ba yàgg sa yaram muy soog a développé. Kaawu Mame Ndiaye Savon nag nekk tey loo xamante ne bii tey lu yéeme la. Mame Ndiaye, conseil bi ma koy jox mooy que ne def nga sa test, dugal nga, médecin bi nee na la amoo doomu jàngoro bi, point, jeex na. Dina am nag ñeneen ñoo xamante ne bi dinañ génn wax ne yaa wut sa médecin wu bopp. Dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ génn, dañ ne lii, dinañ ne laa, parce que nit moom, nit ku nekk rek yow, bon, munoo ñàkk li nga xamante ne bii moom moo di ay noonu. Mais ñun liñ la mën a conseiller daal mooy que ne am na say employés yi nga xamante ni bii jàpp nañ leen ci affaire borom ñaari tur yi, loolu seen vie privée la, sa yoon nekku si. Waaye nag ñi nga xamante ni bii aussi ñi ngi fréquenté sa place, doon jege ñooñu, ñi nga xamante ne defuñu li nga xam ne moom moo di test VIH bi, Fexeel ba ni nga yóbboo sa jëkkër, yow ni nga jëlee sa jëkkër yóbbu ko, na nga fexe ba sa employé yëpp na nga leen yóbbu ñoom ñëpp, kenn par kenn, ko si nekk defi test bi, parce que nag ñi ko am daf leen a jege woon. Nañu waxante dëgg, ñi ko am daf leen a jege woon. Ñi nga xamante ne dañoo am test bi jege woon nañ ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon. Kon lépp lu ci mënti am rek, Mame Ndiaye, jëlal ses responsabilités, parce que kat yaay kilifay kër gi, ñoom yow lañ doon xëyal. Tey ñaar ñi nga xamante ne dañoo am test VIH bi ci yow lañ nekkoon. Bien vrai que yow mën nga cee bañ a taqe, mën nga cee bañ a laale, sa jëkkër mën na cee bañ a taqe, mën na cee bañ a laale, ndax def nañ li nga xam ne moom moo di test bi comme ni ngeen ñu ko wanee, ñu gis négatif. Kon ça veut dire que yooyu virus bi topp leen, waaye nag mën naa topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di say employé nekk ci biir. Kon ni nga ko defee nii, jël say matukaay, def li nga xamante ne moom moo di test bi, defee waat ko noonu sa employé ku nekk nga yóbbu ko mu defi test bi. Bu fekkente ne am na ku ci am doomu jàngoro bi, muy dem di jël ay traitement am. Loolu daal moo gën a sedd, loolu moo gën a seddandi pour l'instant, parce que ñii ma gis nii ñuy liggéey foofu ñu lépp dañ koy teg ci yoon. Waaw, ñii ma gis ñuy liggéey nii fowuñu, suñu sécurité dëkk lañ yor, te lépp dañ koy teg ci yoon. Nogay Kara, félicitation, dama lay félicité waat, parce que tamit li nga def nii tamit geste noble la. Lii ku si nekk war nga koo mën a def, même boo siiwul, même boo jegewul ñi nga xamante ne bi sax ñoom ñoo am doomu jàngoro bi. War nga toog ba mu yàgg nga dem def saytu sa yaram, xool yan feebar nga am, pour nga ñu mën see gën a teel a jël ay précaution. Mais boo bàyyee ba mu law, lu ci mel ni yenn feebar yi, hépatite B, buñ koy soog a découvrir mën nga cee mucc. Mais boo demee ba ci biir ba nga xamante ne bi commencé naa yàq sa foie, loolu kenn mënu ci dara. Li ko waral nag mooy ñàkk dem di saytu sa yaram, dem hôpital di xool ndax amul ay doomu jàngoro yi nga xamante ni mi ngi sama yaram, ñu mën ko teel a éliminer. Sida bi tamit loolu la rek, même chose la, même chose la rek. Félicitation Nogay Kara ci geste bi. Waxuñu sax ay doomu jàngoro beeg yooyu noonu sax, loolu sax beneen wàll la, mais ci geste bi nga def, dem jël say initiative, def li nga xamante ne bi moom moo di test bi, ñëw wane ko, wan la ne kat ah, man mi fi mu toll nii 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 nii, doomu jàngoro bi nekku ci man. Adji Mass tamit la même chose. Léegi ce qui reste mooy Mame Ndiaye Savon, sa employé yi des ñoom ñëpp jëm leen a jël nga yóbbu leen benn par benn, comme ça bu ko defee ñoom itam ñu mën a xam ne amuñu li nga xamante ni bii moom moo di doomu jàngoro bi. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey dañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax, gannaaw résultat yi nga xamante ne bii indi woon nañ ko fii ci TikTok bi. Ku ci mel ni Nogay Kara dugal li nga xam moom moo di testam, ku ci mel ni kii, ku ci mel ni Adji Mass dugal li nga xamante ne bi tam moom moo di ay testam. Léegi nag ce qui reste mooy gars yi, li des mooy ñi des ñëpp, képp koo xamante woon jege woon nga Zo Balde, képp koo xamante ne bi jege woon nga Zal Mbaye, jógal nga dem defi test, defee ko comme ni ko ñoom Nogay Kara defee, ni ko Mame Ndiaye Savon defee. Encore une fois mbokk yi, l'heure est grave, l'heure est grave, parce que tey situation bi dégénéré na dégénéré boo xamante ne bi tey kenn xamul fan ngay taxaw. Tey am na ñoo xamante ne bi tey def nañ ay test mu négatif, mais seen xel dalu woon, parce que yow imaginaire tey ñu ne la diw mii nga nekkaloon, donte sekku leen dara sax, waaye nga nekk ak moom rek mën na laa wàll doomu jàngoro bi ci yeneeni anam. Kon félicitation ñi nga xamante ne bi jot nañoo def test bi. Ñuy digal nag ñi si des, ñi nga xamante ne jege woon nañ ñi am doomu jàngoro bi, nañ dem defi li nga xamante ni moom moo di test bi. Ba kenn doon nati di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Fii rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.